Kii salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko bari te taqoog moom, yonente bi moo ko yaral boppam sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tamit firnde la ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ku taqoog moom di ko baril, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam, woo matal la boppam ba nga àgg ci Yàlla. Ni la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di wommatee di la yóbbu ci Yàlla, loolu lu yenu maanaa la te ami firnde. Ndax bokk yi, xol mooy barabu sellal, xol mooy barabu mahabbatullah, moom lay moom sopp Yàlla foofu lay nekk. Xol mooy barabu mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci barab boobu ci la ñu soppe suñu borom, ci la ñu soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu taqee, bu lëndëmee, leeru Yàlla du ca tàbbi, mahabbatullah du ca tàbb, mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam du ca tàbbi. Te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy leeral xol, moo koy raxas ba mu set. Li ciy firnde mooy ci li dàq lëndëm gi, xol bu lëndëm, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: assalaatu alayya nuurun ala nuurin. Kon leer mooy dàq lëndëm. Lii firnde.